النبي الأمي الهادي الأمين. وعلى آله وأصحابه غر الميامين. ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. اللهم افتح لنا قلوبنا بالعلم والتقوى. وذكرنا كل ما نسينا. وعلمنا كل ما جهلنا. بحق قولك قالوا إنك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk jullit ñi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gannaaw ñu santati Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di ndokkeel. Ñu ngi leen di ndokkeel ci bés bi, di leen ndokkeel ci weer wi. Ñu ngi ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul leen. Ñaan Yàlla mu jéggal ñu, jéggal leen. Ci daraja yi sahru ramadaanul mubaarak. Am yéene yi dellu siwaat ci sunu jotaay bii di jotaayu fàttalante, di jotaayu daara. Am yéene yi sofaat ak yéen lañu sosoon ak yéen, te moo di fàttalante len nag ci téere Yàlla bu tedd bu màgg bi di Alquran. Téere bi ñuy faral di ubbee sunuy wax ne mooy téere bi nga xam ne ku firi juum, ku jàng yàq, ku tari gàkk. Ci lañu nekkoon di jéem Suratu Tawba ba egsi woon ci aaya 60. War a tàmbalee aaya 61 jàpp 62. Ci waxi Yàlla ji mu doon ñu nettali ñennat ba tey ci ay naafiq. Ndax ne woon naa la ñoom dañoo bari ay méthode. Bu ñu génn dañuy sof beneen, nga ni boobu rek la ñu mënee, ñu génn ca sof beneen. Noonu lañ koy jàppee. Saar wi di ñu wax seen mbon ak seen yées ba keroog saar wi di jeex. Waaye la jiitu loolu, démb dafa am laaj buñ fi rotal, mu jëmoon ci wàllu azaka. Ñu woon dinañ ci sofaat sunu kàddu soog a tàmbali. Ndax dafa laajoon ni mbokk mi nga xam ne daa nekk ca tool ya di bàcc wala muy waaj bàcc, mbokk ñëw ci moom fàttali ko boppam ne ko bu mu ko fàtte. Mu doon laaj kooku nan lay def ak moom. Kooku bu fekkee ni ci ñi jagoo lekk azaka la bokk, danga koy daal di boole ci ñi nga xam ne dañuy jël azaka. Xam nga sax ki nit moom bu xasee ñëw ci yow ne la bul ma fàtte, la jaadu woon mooy boo koy sax jox, bul ko jox lu tuuti. Ndax ki nga xam ne moom yëg na ni daa war a lekk azaka, mu waroon a toog xaar ñu woo ko jox ko azaka, mu dem ba koy fàttalee, kooku la jaadu woon mooy ñu jox ko la mu yelloo, te loola nekk lu mu mën a jëriñoo ci ay weer baak ay at. Tabaarakallah. Loolu rek lañ ni woon dañ koy fàttalee soo ko wéy. Mu mel ni ba tey am na bu ñu waxaatoon muy ni bi ma nee azaka, azakay mbay, bu ñu koy génnee balaa ñuy jox banque bi nañ ko jox. Foofoot am na lenn luñ fa war a leeral, mooy mbokk ngi nii nee na exemple nga am 100 saak. Bi nga amee 100 saak, banque bi ñëw na ci tool yi di ko jël si.
Te yow xam nga ni moom 30 saak rek la ci am.
ومنهم
Foofa ndax mën nañ ko jox 30 saakam, azaka ja 10 la ca, ñu soog koo yóbbu ca dëkk ba joxe ko. Ah kay, xam nga bu ñu naan bul jox banque te génne goo azaka, mooy dañuy bañ nga jël alal yëpp jox ko banque bañ a génne azaka. Waaye bu la leeree ni banque mu ngi nii taxaw te azaka ji ñi ngi koy jox ko ca dëkk ba ñu ne, joxal banque te génne li azaka ñi moom azaka ji li ñu war a jël rek, tabaarakallaahu, boo demee nga séddale leen.
الذين يؤذون.
Kon loolu mooy ñaar yi nga xam ne woon dañ ne woon dinañ ko leeral balaa ñuy tàmbali. Yàlla mu ngi ñuy wax ak ay gaa yoo xam ni dañu ne woon yonent Yàlla Muhammad benn nopp la. Waa ji ko waxoon mooy Jullaas Ibnu Suwayd. Jullaas ak ñu mel ni ñoom ñoo ni yonent Yàlla Muhammad benn nopp la. Ka ko ñaareel ca wax ja mooy Wadiatu Ibnu Saabit. Ñoom ñaar ñoo toog jëw yonent Yàlla Muhammad, wax ko lañ koy wax. Benn xale bu ñuy wax Amir Ibnu Qays dégg ko dem wax ko yonent bi. Yonent woolu leen, laaj leen, ñu ni waxuñu ko. Te nii lañ ko waxe woon, dañ koy wax comme ni benn nopp la. Benn nopp mooy ku njëkk ci yow bu waxee rek nga gëm, keneen moom bu ñëwee nga sofental ay waxam, looloy benn nopp. Léeg-léeg da ngay dégg ñu ni borom kër gi benn nopp la. Liñ ci jublu mooy jabar yi ku xas wax rek, keneen ki bu ñëwee waxam dañ koy daal di neenal. Ñu ne yonent Yàlla Muhammad benn nopp la, daal ne buñ ko jëwee, bu ñu woowee laaj ne ñu giñ, dinañu gëm. Amir wax ko, ñu weddi ko. Kooko waxoon loola am lu ko naqari lool ba taxoon muy ñaan Yàlla moom mi wax yonent bi loolu ak ñoom ñu ko weddi, mu fesal kan moo ci nekk ci dëgg. Moom la Yàlla ni wa minhum, am na ci naafiq yi, alladina ñoo xam ne yuuzuuna nabiya, yuuzuuna nabi, dañuy lor yonent Yàlla Muhammad, mooy di ko jëw ak di toxal ay waxam. Wa yaquluuna, ñuy wax naan huwa, moom yonent bi, uznun, benn nopp la. Yàlla ni yonent bi, xul, wax leen ni yonent boobu ngeen naan benn nopp la, uznu xayrin, nopp la boo xam ne dina ci dégloo dëgg yiw, lakum, di leen ñeel. Nopp la boo xam ne dina ci dégloo yiw de. Laa mustami'un sharrun aw laa mustami'u sharr, du ca déglu ay mukk, ndax moom yonent bi yumin, dafa gëm billaahi ci Yàlla, wa yuminu, mu gëm lil muminin, jullit ñi. Lépp luñ ko wax mu jàpp ne loolu rek moo war a am, ndax jullit warta fen, mu dëggal loolu. Wa rahmatun, jëmmi yërmande la de moom Seydina Muhammad, lilladina, ci ñi nga xam ne amanu, gëm nañu, minkum, ci yéen, walladina, naka ñi nga xam yuuzuuna, dañuy lor Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, lahum, ñeel na leen, azaabun, ay duma, alimun, yare aji metti. Yaxlifuuna, ànd ak seen fen yu yooyu yëpp, ñu ngay giñ billaahi ci Yàlla, lakum, ñeel leen, ñu ngi leen di giñal ci Yàlla, li yurdukum, ngir ngeen gërëm leen. Wallahu, Yàlla, wa rasuluhu, ak yonentam Seydina Muhammad, axaq, ñoom rek ñoo yeyoo, an yurduhu, ngeen gërëm leen ci topp leen, in kaanu, dem nekk ngeen, mu'minin, di way gëm Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad. Te buñ ne Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad benn la, Yàlla rek mooy ki jara gërëm, yonent Yàlla Muhammad mooy ki jara roy, sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee ni ngëm gi ngeen ni wax ngëm gëm ngeen ko dëgg la, Yàlla ak yonent bi rek a jara topp. Alam ya'lamu, istifhaamu tawbiix la, laaj la goo xam ni ki la koy laaj jubluwul ci lu dul bëgg laa toroxal. Alam ya'lamu, xanaa xamu leen ni annahu, bi maanaa an bi annahu, li mbir tey mbir mooy noonu tawkiid bu ñu laafal damiru sa la may yuhaadiri, Képp koo xam ni wuute naa ak Allah Yàlla wa rasulahu ak yonent Yàlla Muhammad, fa anna lahu nekk na di ñeel kooku naara jahannam, safaraw jahannam muy fayam, xaalidina mu di way béel fiyaa ca safara. Zalika duma yooyu ñu leen di duma, alxizyu mooy torox tànge dëgg de, alazim bari aji màgg. Yazaru aji ragal la de almunafiquuna nafiq yi an tunazzala mu wàccee alayhim ci ñoom yéen jullit ñi. Yàlla nee na nafiq yi ànd ak loolu yëpp bis bu ne ñu ngay wattandiku Yàlla wàccee ci yéen jullit ñi suratun saar woo xam ni tunabbihum dafay xamle bi ma fi qulubihim, nafiq ak mbon gi nekkoon ci seen xol ya. Xul wax leen istahzi'u, nekk leen fi rek di yëjje, mbir la moo xam ne dañ leen koy tëkkoo. Inna laa Yàlla muxrijun aji feeñal la ma tazaruna, loolu ngeen doon wattandiku te mooy saar wàcc di wane seen nafiq. Wala in maa ngi lay giñal ni saaltahum boo leen laajee lu leen teree dem Tabuk, la yaquluun dañ lay wax naan ñoo ngay laytukat naan innama xam leen ni kunna dañoo nekkoon rek naxuudu di xuus wa nalabu ñuy fo. Xul wax leen abillaahi ndax ci Yàlla wa ayaati yi ak kéemtaani aayaam yii wa rasuli ak yonent Yàlla Muhammad kuntum ngeen nekk tastahzi'uuna di ko yëjje de. Qul istahzi'u inna Allaha muxrijun ma tahzaruun. Mu ngi wàccoon ca fukki gaay ak ñaar yoo xam ni dañoo complot woon ni yonent Yàlla Muhammad bi jugee Tabuk bay tolloog Aqaba nañu ko rey, ndax barab la boo xam ni barab bu lëndëm la, te foofa buñ fay egsi ak soldaar yi dafay am ak raj-raj loo gu fay amee. Raj-raj loo mooy buuxante gu metti. Ñu ni léegi dañuy defaale occasion bu yonent tolloo foofu ñu buuxante ànd ak nit ñi ba ma ko mu daanu ci Aqaba, ñu rey ko benn yoon noppal. Yàlla wax ko Jibril mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala in saaltahum, foofu nag sarse nañ fa ci wàllu naxwu ñaari atte, ndax la in laam gi laamu xasmu la, in xarfu sart la, dégg nga loolu. Saaltahum mooy fi'lu sart ji, dégg nga. La yaquluna jële mooy jawaabu xasmu ji, kon dañoo xasaf jawaabu sart ji, dégg nga. La in saaltahum la yaqulun, kon xasaf nañ foofu jawaabu sart ji, saxal jawaabu xasmu ji, dégg nga loolu. Mu ni bu ñu leen laajee lan la ñu jublu woon ci loolu, dañu naan jubluwu ci woon lu dul dañ doon fo rek, waaye lu toll ni tëkku yonent ba koo rey ñu laaj la nga ni da ngay fo, mbon gën koo yées. Yàlla ni leen laa ta'tadiru, bu leen laytu, mooy bu leen ñëw ci kanamu yonent bi di lay, bu leen laytu mukk ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yéen xat kafartum, weddi woon ngeen baada imaanikum, ginnaaw bi ngeen fësale seen ngëm. Yàlla ne yonent bi iyo fa bu baalee an taifatin ci kuréel minkum ci ñoom, tuazab dina duma taifatun geneen kuréel ci ñoom. Lay sababu mooy bi annahu naka ñoom kaanu nekk nañu, kaanu nekkoon nañu mujrimiin de ay naafiq yoo xam dañoo sax ci nuur ci def bakkaar. Almunafiquuna naafiq yi cay góor, wal munafiqaatu ak naafiq yi cay jigéen, ñoom ñëpp baadoom ñenn ci ñoom min baadin ci ñenn ñi la ñuy jóge. Ñii nag ba leen alquran di wax fii ñu góor ñi 300 la ñu woon, ñu jigéen ñi juróom juróom, ñu jigéen ñi nekkoon 170 ci ay naafiq.
Ci jamono boobu Alquran di wax ak ñoom fii, 300 yu góor ak 170 yu jigéen, ñoom ñoo di ay nafiq yoo xam ne fësal nañu, siiwe nañu seenu nafiq. Da nga loolu? Mu ne almunafiquuna, nafiq yu góor yi, wal munafiqaatu, ak nafiq yu jigéen yi, ñoom ñii ñëpp baaduhum, ñenn ci ñoom, min baadin, ci ñeneen la ñu bàyyi ko, kiif kiif ñoo yem, ndax ñoom ya'muruuna, dañuy digle de, bil munkari, lu bon, te mooy weddi ak mooy Yàlla, wa yanhawna, ñuy tere nit ñi, anil ma'ruufi, ci ñu gëm Yàlla ak topp ko, wa yaqbiduuna, ñuy ngëpp aydiyahum, seen loxo ya, mooy duñu nangoo dépassé seen alal ci yoonu Yàlla. Nasu, ñu fàtte fàttelu Allahu Yàlla, Allaha Yàlla, fa nasiyahum, mu fàtte fàttelu loon moom Yàlla ci yërmandem gu bari ga. Innal munaafiqiina, naka naafiq yi day, hum ñoom dong, alfaasiquuna, ñooy kàccoor yi de, ñooy ñu génn topp. Waada, waajal na, Allaha Yàlla, waada Allahu, Yàlla waajal na, almunafiqiina, naafiq yu góor yi, wal munafiqaati, ak naafiq yu jigéen yi, waajal na leen, wal kufaara, ak yéeféeri Makka yi, naara jahannam, waajal na leen safaraw jahannam, xaalidiina, ñu di way sax dak, fiihaa ca safara, hiya moom hiya moom safara, hasbuhum, aji doy la leen ci fay ak i duma. Wa laanahum, soril na leen yërmande Allahu Yàlla, wala hum, ñeel na leen, azabun, mbugal, muqiimun, bari aji sax de. Ci ñooñu nga xam ne ay naafiq lañu. Yàlla ni kalladina, ñoom naafiq yi de dañoo mel ni gaaña nga xam ne min qablihim, min qablikum, ñoo leen fi jiitu woon. Kaanu, nekkoon nañu ñoom ñooñu fi jiitu woon, ashadda minkum, ëppoon leen, gën loona gën leen, gënoon leen dëgër, xuwatan, kattan, wa aksara, gën loona woon bari, amwaalan, alal. Yàlla ni wa awlaadan, ak i doom. Fastamta'u, ñu xéewu woon bànneexu, bi xalaqihim, ci seen cër yooyu Yàlla cërale woon fii ci àdduna. Fastamta'tum, yéen naafiq yii, yéen ngeen bànneexu yóbbalu, bi xalaqikum, ci cër bi leen Yàlla jox, kamastamta'a, comme na mu bànneexoo woon, alladina, ñi nga xam ne, min qablikum, ñoo leen fi jiitu woon, bi xalaqihim, ci cër ba leen Yàlla joxoon. Wa xuttum, ànd ak ñuy xuus ci ay caaxaan ak di ayibal diina ak yonent Yàlla Muhammad. Kalladi, comme waa ji nga xam ne, xaadu, xuusoon nañu, xaadu, xuus na, ulaayika, gaa ñooñu ma lim melal leen, habitat, sippeeku na de, amaalum, seen jëf ja, fi dunya, ci àdduna, wal axirati, ak kër gu mujj ga di alaxira. Wa ulaayika, ñooñu, hum, ñoom ak ñu mel ni ñoom, alxaasiruuna, ñoo di way perte ña de. Alam yaatihim, ndax den daf leen ñëwalul woon? Loolu la ñuy wax istifhaamu li taqrir, istifhaamu taqrir. Alam yaatihim, ndax daf leen ñëwalul woon? Ah kay, naba'u alladina, xibaaru gaa yi nga xam ni, min qablihim, ñoo leen fi jiitu woon, ñu mel nan yow Yàlla? Mu ne xawmi Noohin, xanaa xibaaru nitu yonent Yàlla Noox ñëwalul leen? Ah kay. Wa aadin, ak nitu yonent Yàlla Huud ya. Ah kay. Wa Samuuda, ak nitu yonent Yàlla Saalih ya. Ah kay. Wa xawmi Ibrahima, ak nitu Ibrahima. Ah kay, ñëwaloon nañu. Wa asaabi Madyana, ak nitu yonent Yàlla Suaybu ya, ndax ñëwalul leen woon? Ah kay. Wal mutafikaati, ak ña ñu beenoon, ñu Yàlla dëppoon suuf seen kaw, muy nitu yonent Yàlla Luut ya, ndax ñii dañ leen ñëwalul? Ah kay. Ñii ñëpp atatuhum, ñëwaloon na leen, rusuluhum, seen yonent ya, bil bayyinaati, ci ay lay yu leer naññ, di ay mujizaat. Fa maa kaana, nekkul woon, Allahu Yàlla, li yazlimahum, di leen tooñ ci mbugal ga, te def ñu benn bàkkaar. Walakin, li fi nekk, kaanu, nekkoon nañu, yazlimuna, di tooñ, anfusahum, seen bopp, ci toggoo gi ñu toggoo woon ay bàkkaar de. Fii Yàlla misaal na leen ay yonent yu mu yónni woon ci seeni xeet ñu weddi. Yonent bu nekk na Yàlla mbugale sa xeet wax na ko, ndax ki mu njëkk a tudd mooy yonent Yàlla Noox, mooy akaabirul anbiya, yonent yëpp moo ci gën a mag. Moom dund na 1000 at yu manqué 50 ci xeetam di leen woo, te la ko topp ci ay nit mën nañ leen a compter. Nee nañu lu mu bari bari bari, buñ leen compter matuñu 70.
Dégg nga, ku woote 1000 at yu manqué 50 at, ñuy woote la la topp matul 70 nit. Yonent Yàlla Nuux moomu, nitam ña Yàlla da leen a alag. Nu mu leen alagee mooy dafa yabal tuufaan, mooy ndox mu bari moomu lëmbe woon àdduna yëpp, mu alag ay nitam. Bu dee yonent boobu nga xam ni mooy Aad, giir ga ay Aad, yonent bu mooy Huud, Yàlla ngelaw la leen alake. Ahlaku bir rihil aqiim, Yàlla ci ngelaw lu baree bari di foy foy ci la leen alage. Bu dee yonent Yàlla Saalix, nitam ña ñoo doon Samuud, mu alag leen ci suuf su doon baj baji juróom-ñaari fan, noonu la leen alage. Ibrahima ak ay nitam, Yàlla ni mu leen alage mooy xéewal gam leen joxoon moom la nangu, dégg nga de, ak xiirtal ci ñoom ay yoo. Bu dee yonent Yàlla Suhaybu, Yàlla mu ngi leen alage ahlaku bi zullati, ker goo xam ne niir la, ñu daw dugg ca, Jibril xaacu leen ñu dee. Bu dee mutafikaat mooy yonent Yàlla Luut, mooy góor ña nga xam ne dañ doon jëfandikoo say góor ak góor, bàyyi fa ay jigéen. Yàlla na mu leen alage mooy dafa fa ja'alna aliyaha saafilaha wa amtarna alayhi hijaara. Yàlla dafa ni Jibril, jëlal sa wenn laaf fi nga jam ko ci suuf ba muy tolloog juróom-ñaareelu suuf, nga tëb ak moom ba ci asamaani juróom-ñaar nga dëpp ko. Bi mu dëppee suuf sa ak seeni nit ba pare taw ci ñoom ay xeer. Noonu la Yàlla alage ñii. Moo tax muy fàttali naafiq yi ne leen bu ngeen fekkee ni da ngeen yaakaar ni mën ngeen maa jaaxal, jaar naa fekk ñoo xam ni ñoo leen ëppoon kattan, ëppoon leen alal, ëppoon leen mbooloo, ëppoon leen i doom, te ñoom ñëpp tey dañ leen di nettali. Moom la Yàlla di wax foofu. Yàlla nag alxuraan dafa baaxoo saa bu waxee melokaanu yéeféer ba noppi ak mbonam, lam cay toftal daf cay teg melokaanu jullit ak seen mbaax ak li leen Yàlla dencal ëllëg. Mu teg ca ni wal muminuuna, jullit ñu góor ñi, wal muminaatu, ak jullit ñu jigéen ñi, baaduhum, ñenn ci ñoom, awliyaau baadin, ñoo méngoo ñeneen ñi. Dégg nga wax yi Yàlla ba mu waxee fee dafa ni woon almunafiqiina, almunafiquuna wal munafiqaat, dafa ni woon baaduhum min baadin. Fii mu ni wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baadin. Kon ñaari wax yi bokkuñu de. Awliyaau baadin, ñoo méngoo ñeneen ña, ndax ñoom jullit ñi seen mbaax yaamuruuna bil maaruf, ñoom ñee la ñu waxoon mooy yaamuruuna bil munkari wa yanhuuna anil maaruf. Xool fii dañ koo dëpp. Fii Yàlla nee na jullit ñi ñoom yaamuruuna dañuy digle bil maaruf lu baax te mooy topp Yàlla, wa yanhawna ñuy tere anil munkari lu bon, wa yuqiimuuna ñuy saxal de asalaata julli juróom moom a tax di wax, wa yuutuuna ñuy joxe azakaata azaka ba mu atalee, ba mu matee alal nga moom ko mu mat nisaab, wa yutii'uuna Allaha ñuy topp Yàlla de, wa rasulahu ñuy roy yonent Yàlla Muhammad. Yàlla ne ulaayika gaa yooyu ma tudd leen, ma tudd melal leen, sa yarhamuhum dina leen yërëm Allahu Yàlla, ndax inna Allaha naka Yàlla kat azizun aji not la ci nguuram de, dara lottu ci moom Yàlla, hakimun aji xereñ la, dara aji xereñ la ci ni muy jëfe. Waada digal na, digal na, digal na, waajal na, dëxal na allahu Yàlla almuminina jullit yu góor yi dig na leen, wal muminaat yi ak yu jigéen yi dig na leen jannatin aljanna tajri yoo xam day daw min tahtiha coroon garabam ya al anhaaru, yooyu la ñeenti dex. Ne woon naa la dañ koy jamoo anhaar rek balaa ñu la kaa firil ñu egg suratu Muhammad. Dégg nga de, xaalidiina ñu di way béel, ñu di way sax fiiha ca aljanna de, wa masakina ak ay dëkkuwaay tayyibatan yi di laabal fii jannaati adnin, ñu nekk ci aljana yi, aljana yi sax, wa ridwaanun ak ngërëm minallaahi gu bàyyi koo ci Yàlla, wa ridwaanun ak ngërëm minallaahi gu bàyyi koo ci Yàlla, akbar moo gën a màgg fuuf loola Yàlla digal leen. Zalika loolu day muy dugg aljana, woo moom dong de alfawzu mooy texe, al azim bari aji màgg de. Yaa ayyuhan nabiyyu, e yow Sayyidina Muhammad, jaahidil kufaara, xeexal ak yéeféer yi de, wal munafiqiina ak naafiq yi, waxluz ta nga soxor ta nga tar alayhim ci ñoom, bu leen leen di yërëm mukk, wa mawaahum ndax ñoom seen dëkkuwaay ëllëg jahannam safar lay doon, wa bii sa bon na almasiiru mujj ko bu dee mooy safara de. Kon dégg nga foofu Ñaari melokaan yi ni ñu wuutee, melokaanu yéeféer ak bu jullit. Bu Yàlla dee tudd seen mbon nga, da nga fay jële sax jëppi leen. Ba tax na di nga xam ne ku gëmul Yàlla, nangu woo koo jaamu, kooko jarut a def xarit, ndax bu yàggee mu dugal la ci yu bonam yooyu muy def. Ki jara jàpp def ko muy xarit mooy ku bëgg Yàlla te déggal yonent Yàlla Muhammad, di saraxe, di julli, di ko def ca waxtu ya. Ñoo ne Yàlla dénk teraanga ju bari ji. Yàlla bàyyi loolu ni yaxlifuuna billah. Nee naa la mu ngi wàcc ci waa ji ñuy wax Julaas Ibnu Suwayd. Dafa toog moom ak waaja mu toogal naan: in kaana Muhammadun saadiqan fi ma yaqulu fa nahnu sharrun min alxamiri. Yàlla ni yaxlifuuna billah maa xaalu. Ñu ni déedéet, wax jooju mooy wax ja Ubay Ibnu Salul Abdullahi waxoon, te mooy keroog ba mu naan la in rajaana ila al madinati la yaxrujanna al a'azzu minha al azall. Yàlla ni yonent Yàlla Muhammad, gaa yooyu toog nañu ay nafiq lañu. Julaas daat ni yonent Yàlla Muhammad, bu fekkee li mu ñuy woowee di ñu jëme dëgg la, na ngeen xam ni kon ñun ñoo yées ay mbaam. Yonent bi woo ko, laaj ko, mu ni waxu ko, daal di giñ, daal cay teg. Yàlla daan ni yaxlifuuna, ñu ngay giñ billaahi ci Yàlla, ñoom nafiq ya, maa xaalu, ca wax jooju ñu waxoon ba Amir jottali la ko. Wala qad xaalu, ñu nga wala qad ca dëgg-dëgg xaalu waxoon nañu kalimatal kufri, kaddu goo xam ne da leen di génnee ci jullite, def leen ay yéeféer. Kaddu googu mooy wax jooju ñu wax ni bu fekkee Muhammad lim loolu woowee dëgg la, ñoo yées ay mbaam. Ñu ni déedéet, du wax jooju, mooy wax ja Abdullah Ibnu Ubay waxoon, la in rajana ilal madinati la yaxrujanna al a'azzu minha al azall. Wax jooju mooy kalimatul kufri. Ala kulli haal, wax jooju Yàlla ni wa kafaru, weddi woon nañu, baada islaamihim, ginnaaw ba ñu gëmee fesal ko ne ñoom daal ay julli lañu, te fekk ni booba ay nafiq lañu. Wa hammu, ñu yittewoo bi maa ci loo xam ne lam yanaalu, duñ ko am mukk, te mooy kat yongaan yonent Yàlla Muhammad rey ko. Yàlla nee na ñu ngi yittewoo bis bu ne ci loo xam ne mënuñu koo am. Dégg nga de, mooy 12 ña ma la waxoon ni dañoo complot ni bu yonent wàññee ko bay tolloog Aqaba nañ ko rey. Dégg nga de, wa maa naqamu, du ñu leen mbugal mukk illa ñooy ñoom ñooy wax de naan wa maa naqamu, du ñu leen mbugal illa an agnaahum, lu dul ne da leen a oomalal Allah Yàlla wa rasuluhu ak yonent Yàlla Muhammad min fadli, ci ngëneelam de. Yàlla ni fa in yatuubu, mu ñu tuubee seen nafiq googu dellu gëm Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad, yaku loola dina nekk xayran di yiw lahum ci ñoom. Wa yatawallaw, bu ñu dummóoyoo lànk bañ a gëm yonent Yàlla Muhammad, bañ a gëm, yu'azzibhum, dina leen mbugal Allahu Yàlla azaban, mbugal aliman bari aji metti fi dunya ci àdduna, mooy ñu rey leen, wal axirati, ak mbugal ma ñu leen mbugal ci àllaaxira. Wa maa lahum, te ñeelu leen, fil ardi, ci suuf, min waliyin, ci kenn ku leen di méngoo ci duma Yàlla, wala nasirin, du jaagee ni ku leen di dimbali de. Wa minhum, am na ci ñoom, man ahadallah. Ay ji nag mu ngi wàcc ci ku ñuy wax Saalaba Ibnu Xaatib Ibnu Baltaata. Saalaba waaja waaye la joo xam ni ci ñi gënoon a jege yonent Yàlla Muhammad la bokkoon. Saalaba bokkoon ci ñi nga xam ne yonent boobu fonkoon na leen lool, sallallahu alayhi wa sallam. Saalaba moom mboolem julli gu yonent mas a kabar daan na bokk ci ñi ko daan fekke. Saalaba, yonent Yàlla Muhammad seetlu benn mbir ci moom, mooy dafay seetlu rek fu mu sëlmale julli moom Seydina Muhammad, Dañuy sëlmal rek Saalaba génn. Yonent Yàlla Muhammad woo ko ne ko